Àggale ci question bi rek ci plateau yi. Comme ni nga ko waxee, ñu jóge ci plateau, am lu ci xew sa diggante ak Gana Messere, ndax boobaa tey jot nga ko, ndax déglu nga audio bi nga xam ne nii yaakaar naa ñëpp déglu nañ ko ci wax ji nga xam ne nii ñu kenn rafetlu ko. Loolu ban responsabilité la ci nga ci am yow, Sëñ Cheikh Diop?
Waaw, xam nga damay wax ni man Sëñ Tuubaa mii, ku mu tax ñu tëkku la bul tiit, ku mu tax ñu tëkku la rek bul tiit. Barke Cheikh Al Khadim, Sëñ Tuubaa ku mu tax ñu tëkku la bul tiit. Li ko sabab mooy xaw ma nu tëkk la ngir sa mbir bopp mbaa nu tëkk la ndax sa waxi bopp, waaye ku Sëñ Tuubaa rek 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 tax ñu tëkk la bul tiit. Ndax Sëñ Tuubaa moom ñàkk na nitam dimb tey doo ko ñëw, ñàkk nay gaayam. Kaaraange ngeen ci Sëñ Tuubaa, kaaraange ngeen ci bëgg Sëñ Tuubaa. Ku mu ne ci yow bu dee dëgg la, lu la waaye mën a wax bul tiit, sëñ bee lay aar. Bu dee moom rek a tax ñu lay tëkku bul tiit.
Ndax déggante nga ak Sëñ Gana ci diggante bi?
Déggante wuñu, waaye la muy dégg laay dégg. Li tax ma wax loolu mooy moom danoo bokk lu ñuy def. Moom li muy waxtaane ci Sëñ Tuubaa, li muy waxtaane ci Sëñ Tuubaa laay jàng ci Sëñ Tuubaa. Dégg nga wax bi don ñoo bokkee noonu maak moom.
Nee na ma danga koy noggatu rek.
Sama xarit la, ni ku baax la, ku gëm sëriñ bi, ku yiw, ku bëgg lu baax. Moom nag danoo bokk yëf, danoo bokk ay noonu, noo bokki so bokki noonu. Ku nu noonu maa nga bañ ñu defuñu la dara, Sëñ Tuubaa rek a tax nga bañ ñu. Te Sëñ Tuubaa moo tax nga bañ ñu, li bu dee li ñuy wax ci moom moo tax nga bañ ñi, di nga nu gën a bañ. Ndax man lii may wax Sëñ Tuubaa bañu ma ci dara, sama bakkan bi laa ci gar. Moom lu mën a xew jàmm rek la yem ndax Sëñ Tuubaa.